الحقيقة لم يروا سوى شخص محبوب به نتمتع. فباعث إبراهيم للشوق واحد، فلست أثنيه ولم أك أجمع.
Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, ginnaaw bi ñu leen nuyoo di am mbégte ak contentement ci ànd bu rafet bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak ñun saay su nekk, bés bu nekk. Dañuy daal di door kàddu gi ak inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Boo leen déggee kàddu gi le nag, xam ne naqar ak tiis dalooti na fii ci diwaanu Ngoundiane, ginnaaw ba ñu ñàkkee seen doom, seen xarit, seen lépp, doonoon ku baax, doonoon it koo xam ne jàmbaar la woon. Allô Sénégal sol ay dàllam, def déplacement am, ñëw ci dëkkam bii, fas yéene amal waxtaan ak jëmm ji nga xamante ne mu ngi nii toog. Laataa loolu lañ koy daal di bàyyi mu nuyoo. Sëñ bi, ñu lay nuyu.
Ñu ngi sant bu baax a baax a baax, ñu ngi sant bu baax.
Ñu bëggoon xam tur bi naka la ak lan nga bokk ki nga xamante ne jot na fi wàññeeku.
Waaw, ñuy sant bu baax, neen bismillahi rahmaani rahim, ñu eggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Man la Latir Ñing, Latir Ñing ñu gën koo xam ne Latir Ngoundiane. May présenté wu it, man maggu Saa Ngoundiane laa. Saa Ngoundiane moo xam ne moo moom bés bi moo fi jóge. Ñuy ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Man nag lot naa lool ma mën a seede ci moom, ndax lu ma ci mën a wax rek dañuy wax ne dafa namp jox ko, waaye ñi ma mën a waxal wallahi dañoo nekk Ndakaar, ñëpp see ñëwee guñu. Loolu moo tax lépp li ma mënti def it damay jéem rek, damay jéem. Yéen it ñu ngi leen di sant bu baax. Saa Ngoundiane nag nekk na nit koo xam ne nit ku oyofoon la, nit ku am jàmm la. Booy wax ak moom sax da lay ne wàccil sa kaddu. Yàlla xam na ne barki maam Serap Fall, booy wax ak moom da lay ne wàccil sa kaddu. Kon kooku mën nañ cee wax mbiram ci lu bari bari bari. Am na ay rakk, am na ay mag. Yàlla dogal man mi xëy na dama fee sas rek, waaye magam nekk moo xam ne mooy sama grand bi, mooy Modou, defee nekkul, mu ngi Italie. Yàlla dogal maa fi des ci kër gi. Yàlla dogal Yàlla def li gan, baayam làqu na, yaayam làqu na, ñun ñoo des ci kër gi. Ñu bëgg képp ku nekk ci biir Sénégal, ci nekk ci biir tundu région Thiès, ngeen bokk koo ñaanal bu baax a baax a baax a baax, ngeen bokk koo ñaanal, ndax seen doom la, seen lépp la. Neex naa ñaanal nag, ndax sonal lu ñu fen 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 so moom feebarul, feebar bi sonalu ko, wallahi feebar bi sonalu ko. Dee na rek lañ ci am, dee na rek lañ ci am. Ci guddi gi la ko daaneel. Benn dëkkandoom jël ko foofu, jël taxi yóbbu ko, bu mu eggee la faatu. Ñu xëy nag ñu wiir mbokkam. Information bii la ñu am ci moom.
Bi muy dem, maanaam àndul woon ak yow?
Wallahi rakkam boo xam ne moo topp ci moom mooy Birane. Yàlla dogal moom mooy fanaan ak moom ci néegam foofu Grand Yoff. Yàlla dogal moom dafa ñëwoon ci. Waaw, wax dëgg fa la, mu ngi woon ci entraînement am. Kon tey jii mu ngi ci nekkoon ci étam. Xëy na Yàlla moo ñëw ak ndogalam, Yàlla moo ñëw ak defam. Kon lépp loo xam ne moo ñëw ci moom, nañ day teg ci loxo Yàlla suñu borom. Rakam boo xam ne moo doon fanaan ak moom, moo Saa Ngoundiane moo namp jox ko. Moom ci weekend bi la ñëw, bàyyi ko fa. Mu nekkoon ci activité am, xam naa feebar bi moo daanu ci guddi gi, moom mu ñàkk bakkanam. Loolu lañ am ci moom. Nit moom nag mën nañ seede na moom, wax dëgg fa la, dañ ciy wax rek, waaye mën nañoo wax lépp. Yàlla xam ne barki maam Serap Fall, ñoo xam ne dañoo manqué, ñuy dox ci mbedd bi laa, ñoo xam ne dañoo manqué. Barki ma ku ci korom day wàcc ay rongoñam. Nit ku am taalube, nit ku am kii mooy def loolu. Mu gis koo xam ne dafa wéradi, mu xool ko rek wàcc rongoñam. Loolu sax doon na ko def. Loolu doon na ko def. Dafa bëggoon xale yi, su ñëwoon fii Ngoundiane, Yàlla xale yépp a koy topp, muy jënd di joxe. Bu mu mujjee jóge fii, Yàlla xam na ni ay tàndarma, ay suukar la Jënd fii joxe to parent lépp kese ay la ko jox. Kon loolu maa ngi koy seede ci moom. Lépp loo xam ne def na ko ci duniya, yàlla na Serigne Touba teru ko ak maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax lépp mënuñoo wax lépp, waaye lépp loo xam ne baax na rek, incha Allah dinañ ci tabal bu baax a baax a baax. Yàlla dogal nag ba fii mu laqoo ci avance jàmbur la nekk. Barki maam Serap Fall, Sidi Diakhaté Thiès moo ko tegal combat ak xaw ma nuñ koy waxe fale Mboro, booy Get Ndar, xaw ma Mboro, moom la lekkal avance nii mu tëdd nii. Ah, ñun nag ñu ngi fi, lépp dañ koy teg ci loxo Yàlla suñ borom.
Ndax boobaak léegi déggante ngeen ak Sidi Diakhaté wala am déet?
Waaw, koo xam ne mooy ménagère, ci côté boobu la ñuy sukkandiku, mais ménagère bi waxtaan na añ ñu ak moom. Moom comme ménagère bi moom lañ ci jokku, ménagère bi dem jokku ci promoteur yi. Ah, ñoom rek la ñuy déglu. Côté bu ñu ñëwee rek, incha Allahu rabbi dinañ ko mën a gérer bu baax a baax a baax.
Incha Allah yàlla na ko suñu borom taxaw, ndax nee nga nit koo xam nitu social, lépp lu mës a am tamit da daan bokk ak gone yeeg ak yooyu yëpp. Dañoo jotoon tamit information ne da ko fekkoon mu doon amal li nga xamante ni moo di open press am, jotoon na kaa def am jotu ko woon def?
Presse maanaam?
Maanaam ngir waajal combat bi.
Waaw, doon na ko, mu ngi koy waajal, ndax kii Moussa mii ñooy contact ak moom guddeeg bëccëg, ñooy contact ak moom. Kon kii am na côté boo xam ne moo ma ci uppale, man maa nekk ci kër gi, lépp loo xam ne day war ci moom lu bari maa koy dox. Am na loo xam ne it am na ñoo xam ne ñoom laa koy jagleel, parce que man amuma jot, waaye lépp loo xam ne day dem ci moom, man mii maa ko géré woon. Ba ngemam loo xam ne moom la doon ngemb, man mii maa ko téye. Kon xam naa ci moom bu baax, maa ko doon taxaw. Ñii nag ñoo doon contact ak moom loo xam ne foofu mënuma foofu. Kon côté bi ma mane foofu rek laay man ak nguñ tund Ngoundiane yëpp nag. Tund Ngoundiane ñooy ñëpp, ñooy saa yu Ngoundiane, saa Ngoundiane jogoon, ñooy ànd ak moom di koy jàppale. Tund Ngoundiane yëpp nag. Kon nag loolu tund Ngoundiane yëpp lay waxal nag. Na ngeen xam ne nag, ah, wolof bi boo moo matul, wolof bi it setul. Na ngeen xam ne bu doon séeréer mën naa ko waxee noo xam ne moom noonu côté noonu ngeen ko bëggee. Kon maa ngi sant bu baax a baax a baax, di leen jéglu bu baax a baax a baax.
Sa kàddu gu mujj rek, bu ko defee xam naa da nga koy wax séeréer, bu ko defee nga wax sa mbokku séeréer yi, ndax ñëpp naqar bi ñun ñëpp ko bokk, di ko ñaanal suñu borom yërëm ko te xaaree ko àjjana ak képp ko fa daal di fekk. Sa kàddu gu mujj.
Jërëjëf, jokanjal koroxe, maxey sant ang bu baax te gidma nuun bu baax. Yasam roog a ɓaat nuun o kawit te ref Sa Ngoundiane xeeke andoona te bafti me roog a dogal mi xeeke mi andoona ten mi lembel Latir Gning, mi nomi cooɗin te ref o ndeɓis. Kon it a garanga meeke xane a gara a laamtaxama ke andoona ten te waagmo témoin no ten ge refna i lemboga andoona ten te ref fa in rek i fañ no lembano ke andoona o feet fi'teeran, ndax kaaga te roog a bugi. Kon bo ta tax Sa Ngoundiane in way jaale ana képp ku andoona refa région Thiès, ke faafna région Thiès, ndax fii bo Tamba nit yi dañuy doon woote. Kon Sa Ngoundiane a refa o kiin oxe andoona o kiin oxe yaajna xo wiin ka gara me seti andeero yaal den mame ta baftu yo ngir Sa Ngoundiane. Kon Sa Ngoundiane, Sa Ngoundiane ñëpp o écurie Ngoundiane ndik de ñak yo, écurie Ngoundiane de ñak yo. Kon ndik écurie Ngoundiane a jegeero ndafid den fop geqooxa gen den, ndax de ŋaay ke fotna yuuda a maafra fotna fi a kaɗa fotna gara. Um tudanga kon ndik xëyna jega we andoona duqim den to boba bugim kene um lemang écurie Ngoundiane rek a fokatoxe fop bo Tapha Tine Réfane, Yàlla xam ne bo Tapha Tine dem rek, wallahi oxey geen wina maaga den andoona te ref ki hôpital na Tapha Tine yëkkati xaalisam joxe. Kon Tapha Tine moomu it, ah, fokk ñu tabal ci ay cadeau, ñu koy sant bu baax a baax a baax nag. Xam naa cantem lot nañu pour ñu wax ko, waaye ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, ndax su xamee Ngoundiane, Yàlla xam na ni Sa Ngoundiane a tax. Su xamee Ngoundiane rek, Sa Ngoundiane a tax. Loolu moom moo koy waxal boppam. Kon ñun ñi am na luñ ci xam. Kon ñu ngi sant bu baax o fogo seereer, in way jaale a nuun Sa Ngoundiane bu baax a baax, in way jaale ana nuun. Donc a ɗomay lool, waaye fop ati doon o ɓay suñu borom to ando suñu borom o jangin o te jangat nen rek o te cooɗina in. Kon bata taxit in way jaale na kul o refna seereer rek, o fog no axnu andoona ten te ref o kuma ngem, in way jaale anga nuun fop, in way jegal no fa nuun raɓna mene xa kadu bu baax a baax to jegal no fa nuun. Jërëjëf, jërëjëf.